تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون. ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, mbokki internet bi, mbokki àdduna bi, mbokki réew mi, tabarakallahu, mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq te di leen ko bal. Seen xarit, seen soppe, tabarakallahu, al Ustaaz Alxaaji Ahmad Baro Njegéen moo ñëwaat feggoo, tabarakallahu, ak sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, sëriñ Maam Libaas Laay, tabarakallahu, moom Seydina Limaam.
Sa taalibe, sa taalibe. Wallaay jegéen mamas.
Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko dalal. Ñoo ngi fii, tabarakallahu, comme niñ ko daan defee ci seen émission Ihfaz Shababaka, fii ci seen télévision bi di, tabarakallahu, di Lac Rose TV. Ñu ngi ñaan Yàlla sax, yal na Yàlla dolli koo yaatal, dolli koo taxaw.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñu ngi ziyaara, tabarakallahu, kilifa yi nga xam ne ñoo seq chaîne bi yëpp, tabarakallahu, di leen ñaanal Yàlla. Ñu ngi ziyaara it, tabarakallahu, mbooleem kilifa diine nga xamante ni bi, tabarakallahu, ñooy xulafaa yi nga xam ne ñoo seq réew mi.
Wallaay des.
Li ñu am ci stabilité, tabarakallahu, lépp ñoom ñoo ñu ciy dimbali, ndax Yàlla ak seen ñaan la.
Waaw, ñoom ñoo ci.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral leen.
Wallaay,
Noonu it la ñuy nuyoo kilifa yi aada yi, tabarakallahu, li ko dalee ci président ba ci ki nga xam ne moo mujj ci wàllu aada, di ko ñaanal Yàlla moom it, yal na Yàlla taxawu ko fi mu bëgg a jéeme réew mi ci li baax ngir Yàlla jàppandal ko, incha allahu.
wallaay. Barakallah.
Ñaan Yàlla it mbas mi, yal na ko fi Yàlla jëlee.
Waaw, wallaay, amiin ya rabbi.
Waaw, yal na ko fi Yàlla jëlee, ndax itam nag sëriñ bi, nit ñi sonn nañ lool, jaaxle nañu.
Amiin. Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, te Yàlla ñun ay jaam dong lañu, nangu nañu ko. Lépp lu nekk ci ñun ci jikko bu ko gënalul moo ko def ci ñun. Kon nag yal na Yàlla xool ci yërmandeem bi yaatu boobu rek, incha allahu, ba teggil ñu ko.
Wallaay ndeysaan. Amiin, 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 amiin ya rabbi, amiin.
Su ko defee sang bi, ñu dellu si waat ci sunu plateau bi, macha allah, nga xamante ni bii mooy suñu ñeenteelu émission.
Macha allah.
Tabarakallahu, ñu ngi waat rek ci suñu thème ba ci yaatal, maanaam ihfaz shababaka, ndaw mi ni muy def ba wattu diineem.
Sabab, wallaay ndeysaan.
Ndax itam nag, tabarakallahu, nekk ndaw warul tax rek nga ne ndaw laa, maanaam baat bi nga xam ne dañ ko miin ci wàllu sénégalais, damay dox sama ndaw, maanaam dox sama ndaw, waaye nag ak doxin wi ngay doxale sa ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee, tabarakallahu, sang bi tey loolu mooy waxtaan bi, incha allahu. Ñu ngi lay dalalaat bu wax di la wax tafaddal, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yuqdi alayna wala yuqda alayhi. Wasalaatu wasalaamu ala afdali al anbiyaai walmursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmi alqiyam. Wa aleykum salaam ya imam. Ñu ngi lay ziyaaraat, di amaat mbégte ak contentement toogaat ak yow ci plateau bi, waaye di amaat mbégte ci waxtaan ak njaboot gi nga xam ne ñooy sunu njaboot, muy njabootu lislaam.
Macha allah.
Nga xam ne ni ko gars yi di waxee rek, affaire bi affaire de jeune la, ah affaire de jeune la rek, macha allah taala.
Waaw, macha allah.
Di encourager itam jeunes yëpp, macha allah, ñu gën a am taxawaay, tabaarakallahu, gën a am Pastef, gën a am xam fan dañuy teg sunu tànk, tabaarakallahu. Nii nga ko laajee rek, muy ñi nga xam ne tey fi mu ne foofu la ñu toll, mooy ay ndaw lañu, dañuy dox sunu ak ndaw.
Sunu ndaw.
Ndaw nag moom, ki naan ndaw laa, damay dox sama ndaw, war nañ ko poser question: lan ngay dox? Waaw, Yàlla loolu la ñu fay ne tazhabun, ay ndaw ngeen, da ngeen di dox seen dox, fan ngeen jëm? Ñaari dox rek fi am: inna hadaynaahu sabila imma shakiran aw imma kafura.
Imma shakiran.
Yoon yi nag ñun ñoo leen ko tàllalal.
Sang bi nag nga baal ma, parce que aaya boobu bëgg naa nga delluwaat ci lu jiitu inna hadaynaahu sabila. Ndax man hal ataa ala al insaani xiinan min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Waaw, xam nga boo del, maanaam Yàlla dafa am pédagogie, Yàlla dafa xam nu muy waxee ak mbindeefam.
Wallahi kéemaan la, kéemaan la.
Dafa ne yow doomu aadama di ngër-ngëri, di daw, di daw, di daw, mu ne ma jox la ne la delluwaatal 10 ans ci ginnaaw, maanaam existé woo woon. Maanaam tey boo xoolee ki nga xam ne dafa am masalan 5 ans, boo delloo ci ginnaaw 10 ans, kooku existé wul woon.
Boobu déedéet, xam nga boobu dafay sori. Ñi ñu fi tudde ñëpp tey, tàllal 10 ans ci ginnaaw.
Waaw, 10 ans ci ginnaaw yiñ fiy tudd,
Waaw,
lam yakun shay'an mazkura.
Léegi dafa ni rek xoolal loolu laa la wax. Ñu ngi fiy tudd ñëpp. Boo arrêté 10 ans ci ginnaaw, koñ ba ñu nekk sax kenn daawu leen limaale.
Allahu akbar. Waaw, moom kay yéeme na moom.
Waaw, moo tax Yàlla ni lu la mën a dab ci sa àddina, yow doomu aadama bi, fàttalikul tollu nga jamono goo xam ne kenn limaalewu la, kenn du wax ba tudd la, kenn du wax ba boole la ci, kenn du indi carte ba jox la, kenn du la yëgal aw xew, kenn du la defal dara.
Kenn xamu la. Déedéet, déedéet.
Gaa yi nga ñëw rek jekki rek nag ma boole si ñi ñuy tudd.
Est-ce que
Te ni ma la boolee si ñi ñuy tudd noonu lay xëyee booleel ci kenn dootu la tudd. Fii lu waaw waaw, li tax kenn dootu la tudd, sëñ bi ki dàq may ci Sénégal am na ñu ko dàqoon a may, kenn tuddatu leen, ñu ngi ci suuf si tey.
ngay dem ba ñu nañ la daan tudde it ñu fàtte la, kenn dootu la tudd. Ndeysaan, wallaahi.
Ñu néew ñoo leen di tudd, ñu néew a néew a néew a néew a néew a néew.
Ndeysaan. Te tudd bi sax, ndeysaan, maa ngi déglu benn waxtaanu al Ustaaz Alioune Sall, Yàlla na ko Yàlla doole dëgëral, guddal fanam, ci nekk waa jàmbaaru diine.
Waaw waaw, ndeysaan, jàmbaar la, boroom xam-xam bu rafet bi, waaw.
Muy wax ci benn xissa, defe naa bu ma juumul sax Serigne Abdou Lahad Mbàkke la woon, ne sunu kilifa googu nekkoon xaw ma Njuga Kebe la tuddoon, mooy nekkoon borom alal ba.
Waaw, mooy waaw, mooy keroog bi mu noppaloo Djily Mbaye, Jili Mbay, waaw, Tuba,
Waaw kay, ji li mbay la. Waaw kay, ñu yóbbu ko Touba di ko jullee. Keroog mu ngi tombi tumborgo bi ak kuñ doon wax borom xel mu wàññeeku la woon.
boroom xel mu waaye du, waaw
Nee na bi mu génnee, bi mu gisee ñaari néew yi tëdd, dafa ne kan moo ciy njuga?
waaw
Waaw, ñaari néew yi ku ciy njuga? Te njuga ñu ngi ko doon tudd fu ne. Tey borom xel mu wàññeeku boobu kenn xamu ko woon, waaye tey bi ñu ñëwee xàmmee wuñu ko ki nga xamante ni moo tëdd.
waaw waaw waaw. Xam nga dee moom day wàññi bës.
Day wàññi bës.
Waaw, day wàññi bës, di wàññiw tur, di wàññi garaat. Loolu la nit ma sa tappal, boo dee ñu ne néew bi rek.
Dee kay sëriñ bi day fomp tur sax, ndax boo xasee ba dee léegi kenn dooxatul sëñ as njegéen, néew bi la ñuy wax.
Waaw, lépp lay waaw, néew bi, ana néew bi, amatul imaam.
Xam boo juddee ñu ne liir bi.
Xam nga tey ne ana imaam fu mu toll, waaye ana néew bi fu mu toll.
Waaw, tey foo tourné, waaw, waaye boo faatoo ñu lay xaar pour jullee la, yaa indi leen néew bi ngay dégg, indi leen néew bi.
Waaw, yaa ngi dégg. Te li ci gën a li ci waaw, ila aslihi minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum.
Waaw, kullu shay'in ya'udu ila asli, te loolu mooy aslu doomu aadama. Waaw kay, wa minha.
Waaw, te li ci gën a doy waar sëriñ bi mooy gis nga bàmmeel, ndeysaan, mën nga changer oto bu la neex, mais am na lal boo xamante ne ñëpp a cay tëddandoo te kenn du ko natt, te ku ci tëdd mu jot la.
Te ku ci tëdd mu jot la. Allahu akbar.
Nekkal milliardaire, moo xam nga dëkk fu la neex, gis nga jàg ba ne ca jàkka ja, mënoo fexe ba doo ci tëdd yow.
Te tey sang maag yow fenaa mënuñoo solante yére jamono yi de, ndax xam naa ne moom maa la gën a nekk géant tuuti, waaye maanaam lal boobu buñ ci tëddee ñu ñaar ñëpp mu jot ñu.
Déedéet. Waaw, gis naa loolu, gis naa ko. Ñoo cay yam. Moom kay nattuñ ko ci kenn, ku ci tëdd mu jot la.
Allahu akbar.
Loolu rek waroon na tax Yàlla ni doomu aadama nekkoon nga jamono boo xam ne bokkoo ci dañuy tudd.
Déedéet, déedéet.
Kon soo demee bañ lay tudd yow, loolu da nga ko war a sant sa borom.
Waay.
Nga gis ñoo xam ne dañ la daan wax ndeysaan. Tey ma jox la rek misaal ci ki nga xam ne ñun ñëpp doy nañu référence, muy le président de la république.
Waaw.
Dina la wax man sama yaay ba mu nekkee xale la doon def pour dama jàng, ni lañ daj sama jàng mi, lu ne def nañ ko pour ma jàng pour, waaye Yàlla dogalul ba may tekki, ñoom ñu fekk sama xéewal.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Kon doomu aadama bu ne, muy président Ablaye Wade mi fi jóge, buñ lay wax seeni jaar-jaar, Abdou Diouf mi buñ lay wax seeni jaar-jaar, mais sëñ bi loolu yëpp neex na, mais xoolal nga xewoon ba xew yi rek, lu ko gën a naqari.
Moo gën a metti, wallaay. Xew xew ba xew wi. Waaw,
Waaw, te deewagoo nag, yaa ngi ci société bi ne waaw, ngay dégg déedéet, amaana say suqa yu xew.
ba pare ngay dégg say yeneen moroom yu xew, ñu leen di tudd comme nañ la daan tuddee. Waaw kay, say suq ñoo xam ne yaa leen defar ba nu xew.
Waaw, xam nga, waaw, Yàlla nag nee na loolu yëpp bu la dabee, waaw, xamal ni am na foo newoon.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ginnaaw fi mu ne yow tu t'en fous ci fi nga newoon ak fa nga ne. Adduna bi xaaj nañ ko ñaari yoon rek a fi ne, na ku ne choisir.
Ok.
Fii moom boo fi toppee àjjanaay sa kër, fee boo ci toppee sawaraay sa kër. Yonente yi nag bi leen Yàlla yónnee ñoom ñëpp, jàngal nga ma démb ci daara ji ne ma Yàlla daf leen yónni woon pour ñu éveiller ñu. Du ay kéemaan, du ay maa dem def naa Isra wal Mi'raj, jaar naa fi, jaar naa fi, déedéet déedéet. Ñoom li yuxrijukum mina zulumaati ila nuur.
Ila nuur.
Yonente yëpp mooy fexe ba ñun duñu sóobu ci loraange yi nga xamante ni moom la ñu moo ne suñu kanam, mais dinañu fexe ba fu pakk-pakk nekk rek ñun la moytul, attention, danger am na foofu. Moo tax nag kii nga xam ne ndaw la te naan non damay dox dox bi, ok, dox bi dox ko, mais ci lan nga koy dox?
Damay dox sama ndox. En tout cas mag ñi dañ daan wax naan donte da ngay dox sa ndaw, maanaam Yàlla dees koy dénk Sak ndaw mu fay la ko, maanaam mu téye la ko sak mag.
Est-ce que Mu teel la ko sag mag.
Yaa ngi dégg, maanaam ci mbindu Serigne Touba radiallahu taala anhu, fa kullu man baadara waxtu sigarihi istaraaxa waxtu kibarihi.
Radiyallahu taala anhu. Waxtu sixaari wastaraxat waxtu kibari. Waaw.
Xam nga loolu wax ju am solo la.
Te xam nga foofu kéemaan moo ca ne. Gis nga sëriñ bi, sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu am, wala sunu waaw kilifa diine nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne mu ngi dunde diine ba xëy nekk ca mag, ba xëy nekk ci référence, ba xëy nekk ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jàngal saxaaba yi ni iza safara al abdu aw marada.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, doomu aadama bu tukkee wala mu feebar, feebar boo xam ne tey na mu daan jullee mënatu ko, na mu daan woore mënatu ko, mais tey feebar gane si ne ko, moo xam mag la moo xam ndaw la, Yàlla da koy bindal yoolab loola.
Yoolab loola.
Maanaam fu ne allahu akbar su mënul julli, moom dañ koy pointeel yoolam ndax ba mu ko mënee rek doon def.
Ma ko daan daf ko daan def. Ndeysaan.
Mais nag booy nekk ci sofaan itam di ci yëngu di ci yëngu ba feebar dab la ca, su heure sofaan ba jotee dañ lay pointeel say bàkkaar.
Ay bàkkaar.
Dañ lay pointeel. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ak lu ngeen mën a def, dox leen seen ab dox, waaye nag da ngeen xam ne man sanna fi dunya sunnatan xasana fa laha ajrun wa ajru man amilaha man amila biha illa yawmal qiyaama.
Est-ce que
Man sanna itam sunnatan sayyi'a, waaw kazalika.
aha kadalika ndeysaan.
Nee na fexe leen, yéen a ngi dox seen ak ndaw, fexe leen ba ndaw li ñaar moo fa ne. Instructure bu ngeen di teg ci seen jeunesse. Ah, tey fi mu ne ki fi indi sabar si wala ki fi xam Sénégal ndeysaan léeg-léeg boo jaaree fenn fi rek ñëpp mere la.
Dëgg la.
Waaw, mais mere la nag du tee ñun li ñuy wax duñ ci dara. Ñun ñii buñ ko fa doon def itam bu dee ñu dem sawra, ndax Yàlla du moom la jëkk wax yonente yi, law ashraku la xabitu ma kaanu yaamaluun.
Déedéet, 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 wallaay
Li ma leen di gërëm yëpp yéen yonente yi, bu ngeen ma bokkaalee lu ngeen ma sa jaamu ma tànni ko ci suuf.
wallaahi. Allahu akbar.
Xam kon waxuma ak ñun nit simple yi nga xam ne duñu dara ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tey li am mooy ñun jeunes yi ku ne di nga gis loo créé sëriñ bi. Yonent bi ne bu ngeen créé leen lu rafet, ndax bu ngeen fi jugee lu rafet li di woy, buñ ko defee yool ba fekk leen fa.
Waaw.
Boo créé lu bon, maa fi jëkk organiser sabar, maa fi jëkk organiser nangam sabar sa moom boo xasee dee jàppal ne fuñ ko tëggee ci koñ bi moom yow affaire ba dana la fekk.
Fu ñu ko tëggee rek moom nga jot sa wàll.
Kon sooy dox sa ndaw war nga xam fan nga jëm.
Xam nga loolu li tax mu neex a dégg, ndax xadis dafa ñëw leeral ne képp koo nga xamante ni bi maanaam dafa am ay jëf yoo xam ne bu ko nit ki jëmbatee bu faatoo sax dafay continuer di ko fekk di ay xéewal.
Waaw.
Ca la boole woon sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafa'u.
Jaariya aw ilmun yuntafa'u bi.
Gis nga, mais gis nga, xam nga xam-xamu tëgg ak musique xam-xam la, parce que yow da nga koy jàng ba xam fa ngay tëggeeg fa ngay def yu mel noonu.
Waaw.
Kadaalika xam-xamu diine, waaye ñaar yëpp nit a ko fi jëmbat bàyyi ko fi.
Mais ñetteel baa gën a garaaw moo boobay bu baax ba wala dun saalixu.
May lan? Waladun saalihun yad'u lahu.
Ñun nag problème boobu la ñu am.
Gis nga, waaw, tey waladun saalihun yad'u, maanaam loolu rek daf ñoo poussé pour ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañu, ëllëg ñu war a am suñuy njaboot.
Waaw.
Waaw, war nañoo gën a bàyyi waat xel suñu njaboot, parce que boo xoolee ñii nga xam ne déjà moom jóg nañu, am na voie bu ñu jël ba pare, kooku nañuy def pexe pour gàttandu leen, delloo si leen. Waaye am na ñu ne ca suuf, ñooñu moom war nañoo def suñu yitte ci ñoom. Te mooy lan? Mooy dellu ci daara ji. Ndax yaa wax li yaa wax ci sunu jotaay bi jàll, tasxiixu imaanihi, waaye nag suma maarifatu dem jàngi maa yuslixu bihi farda aynihi.
Maa yuslihu bi farda. Waaw.
Gis nga, ka ahkaami salaati, wa siyaami ak wa tahaara.
Xam nga farda ay nit yi li ci gën a yéeme mooy mbir la mu kenn mënul defal kenn.
Déedéet, déedéet, mook lekk ñooyam.
Déet, balaa nga koy xam, xam nga sëñ bi fi mu ne soxna si day ñëw tegal la reer, lu mu lay wax, sama jëkkër man ak moom benn benn lanu, mais bu yewoo bu kër gi ñàkkee ndox doo ko ne sangul set naa.
Waaw. Déedéet. Wala ndékkil ndékki waaleel ma, añal añaaleel ma.
Déggoo ma ndékkil boo lekkee suur naa. Waaw, bu yàggee nag moom bàmmeel am ci moom yoon.
Sëgam loolu mënul nekk nag sang, kon tamit jullil julliwaaleel ma mënul ne.
Déet, moom kay kenn mënta jullil kenn.
Déedéet. Wooral wooraaleel ma it kadaalika.
Moo tax fard ay nii, waaw, loolu yow la engagé wul keneen.
Farda aynihi.
Minhum, képp kuy nuru nuru lu aw xeet si seen colin ak seen lépp, ku la ne ca nga bokk ca nga bokk, ku la ko waxul ca nga bokk.
Fa huwa minhum. Ca nga bokk.
Moo tax ñu war a góore, sëriñ bi, ñu war a góore. Xam nga damay faral di wax ni dafa am baat boo xam ne dafay daw ci sunu jamono boo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Bi ñu nekkee ay jeunes, ñun ñëpp xam nañu dund gi day jeex. Yàlla ni Dinaa leen teel a éclaircir. Wax naa sànq ni inna hadaynaahu sabil imma sakiran wa imma kafura. Baat boobu moo teexale ba ku ci nekk ci ñun ñëpp, muy population bu mën a nekk ci àddina, ñi dem àjjana xam nañ, ñi dem sawara xam nañ. Àjjana léeg nga naan kenn mënul, waaw, kenn mënul wax kenn dem na àjjana. Kuy dem àjjana xam nga sëñ bi, kuy dem sawara xam nga. Yàlla ne ba leen tracé yoon yi, dama leen wax ne am na ñoo xam ne ñooy xayrul bariyati, am na ñoo xam ne ñooy charrul bariyati, am na ci ñoo xam ne ñooy xisbullaahi, ñooy kuréelu Yàlla bi, am na ñoo xam ne ñooy xisbu seytaane, ñooy ànd ak seytaane.
Sharrul bari. Xisbu shaytaan.
Léegi nag yéen ñi ànd ak xayrul bariyati mooy ñi gën ci nit ñi, Yàlla moo nu ko wax ñoom ni ñuy mel. Ñi gën a bon ci nit ñi moom moo nu wax ñoom ni ñuy mel. Mais ñi bokk ci kuréelam moom moo nu wax màndarga yi nga xam ne ñooñu moom la ñuy amee. Ñi bokk ci kuréelu seytaane ñooy màndarga yi. Mais bi mu ñëwee ba war a xool résultat bi yépp lu mu doon, mooy kan moo war a dem àjjana, kan moo war a dem sawara.
Est-ce que
Ñu laaj ko ko, mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa.
Allahu akbar. Hiya al-ma'wa. Ha ta ta ta.
Képp koo xam ne ragal nga ma, tàggat sa bakkan, dinaa essayer de toute façon, ginnaaw mënumaa ñàkk mooy borom bi, ndax mooy Yàlla du sëy ak jigéen rek, loolu ci biir mooy Yàlla yi la.
Déedéet, déedéet, bari.
Mais nit làmmiñam mën naa mooy, bët bi mën naa mooy, tànk yi mën naa mooy, xel mi mën naa mooy, ay xalaatam mën naa mooy, am xelam mën naa mooy. Mu tàggat nag yooyu ne dinaa koy tàggat, di ko jéem a essayer sax, di ko yóbbu fi neex Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla neen nag wa naha nafsa anil hawa, mu xam ni mën na maa tux Yàlla bindul ku kamanul. Moom koy ku mën a def, ku mën a muqi rek, maanaam xaw ma ku mën a ëpp rek mën ngaa tux.
Waaw.
Muqi xaw ma muqi, ku dem rek mën ngaa tux.
Waaw. Waaw la.
Nga ne mais mën naa tux, mais nag pourquoi? Nga gis koo xam ne moom day naan ba jangar jangari, ñu ñëw vidéo ni la sa waay toj nga démb dëkk bi, nga xool sa bopp, xool sa comportement ni non man di man du ma doye di.
Déedéet.
Gis koo xam ne dafa ñàkk fayda, ndax koñ boo dem am na sëñ bi, am na ay booy buzz, am na booy yoo xam ne seen koñ kenn yebu leen. Booy yi incarné diine nii ci koñ yi kenn yebu leen, bañ nañ ko sax ba ñooy koñ, ñooy bësu koñ bi.
Dëgg la.
Ndax si yaay seeni moroom, seeni yaay bu ñuy wax dañ naan xanaa mënoo mel ni doomi diw male.
Doomu diw ja wallaay ndeysaan.
Li tax doomi diw moom xam na ni doomi diw jee moo gën doomam, moo tax kenn gënul kenn. Loolu du wax bu dëggu. Léeg-léeg rek sunu jamono àtte ko, sa yaay teg la naan la xanaa mënoo mel ni doomi diw. Lakk ko waral nag mooy jikkoom, ndax nit Yàlla moo ko teral, mais dina dem ba teddadil boppam ba dootu jar dara.
Dafa gis ay jikko. Wallaay.
Yàlla nag nee na ñi jëm àjjana mooy ñi nga xamante ne ndeysaan lu ñuy def ci seen àddina rek ñu ngi war a taxaw di xalaat ëllëg bu ñu dajeeg Yàlla nu muy demee. Buñ defee nag xalaat boobu ba pare, war na nafsa anil hawa, ñu fexe di sori seen bakkan ci loo xam ne dara du ci neex Yàlla. Mu ne ñooñu fa innal jannata hiyal ma'wa, buñ ma ganesee rek àjjanaay seen kër.
Hiya al-ma'wa. Àjjana mooy seen dëkkuwaay ndeysaan. Macha allah.
Ah, ñu ne ah noonu lay demee, mu leen noonu rek lay demee. Waaye wa amma man taxa wa asara xayaata dunya fa innal jahima hiyal mahwa.
Asara al xayaata dunya. Aha. Yal nañ ci Yàlla mucc.
Da ngeen di nekk fii non booy comprendre leen, yow mooy booy gënoo ñu nànd, yow gënoo ñu xam. Yonent bi bañ ko laajee nandite pire sallallahu alayhi wa sallam, mu ne alkayisu man daana nafsuhu wa amila lima ba'dil mawt, waaye wal ajizu man atbaa hawaha wa tamanna ala llahi al amani.
Wa amila lima ba'da al mawt. Wallaay. Ah. Tamanna ala llahi al amani.
Nee na nandite pire pire, nandite ah nandite 100%.
Wallaay. Mooy nante.
Mu ne mooy ki nga xam ne xam na, waaw, maanaam lépp lu nit di def mën na ko, am na moyen bi mën na ko def, am na moyen de transport bi, am na lu mu koy defee, mu daal di dóor bakkanam ci suuf
Est-ce que ci
ni man Yàlla dama teral fi mu ne mën na maa jënd 1000 jeans par jour, 1000 sous-vêtements, 1000 1000 1000 1000 1000 ci li nit di sol, am naa samay oto, am naa samay kër, lu ma neex mën naa def, mais jënd naa ko jaayante ko sama borom.
Jaayanteeg Yàlla subhanallah.
Ëlbati ko nag wa amila lima ba'dil mawt, di liggéeyal àllaaxira, lu baax lu ne rek mu nga ca biir.
Loo xamante ne
Mu ne nag dof pire bi nga xam ne moom la ñuy wax naan moo crazy, ki crazy pire, dof bi gën a crazy.
mooy waaw, mooy dof bi rek.
Waaw, ñu nekk kan la yow sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne man atba hawaaha, mooy ki nga xam ne dafa topp bànneexam. Booy bàyyi li ngay def, booy lii, booy ci booy bu leen ma waar, booy da ngeen bëgg waaraate yéen, yow booy da ngeen waaw.
Waaw.
Mu ne ba pare nag wa tamanna alallahi amaani, Yàlla da koy nattu mu yaakaar góor Yàlla bu baax ci darajey sama sëriñ, billaahi man duma dem sawara.
Tamanna ala llahi al amani. Ci
Boo ubbee sama xol bi sëriñ bi rek nga fay fekk, boo ko ubbee yonent bi rek, mais yaa ngi topp rek sa bànneex.
Gis nga àllaaxira du sori sax. Léegi ñaar di nga gis koo xamante ne ndeysaan day bëgg sëriñam, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, mais sëriñam mu ngi dund daal, mën na ko bëgg lool, ba xëy gendarmerie Lac Rose bi ne ko ciixtee, liife ko ba sonn, gaa yi di ko wër, ndekete gaa yi defal nañ ko bagage ni ñu koy waxee. Xam nga nit ñi fi mu ne ragal tun Yàlla.
Déedéet.
Mais Covid bi ñëpp ku dëkk Dakar ak Thiès ku ne buñ la nee 8 heures 9 heures gaa yi tëddi nañ.
Tëddi nañ, wallaay ndeysaan.
Nag loolu nag mooy la taata bi nga waxoon sànq li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq.
Fi maasiyatil xaaliq.
Ñu ngi sopp ñun ñëpp ngërëmu ki nu bind, ngërëmu nit ni ñoo nit moo xam ne ñun moo ñoo moom ñoo bokk ki ñu bind.
Ñoo bokk yam.
Mais bu ñu digalee ñu def, mais bu ñu teree, bu ñu Yàlla teree, la Yàlla tere la ñuy def. Mais ki nga xam ne mooy nit ni ñun, lum ñu tere dinañ ca daw.
La ñuy def.
Léeg-léeg nga dégg sax xale yee fi mu ne tali bi loolu rek a fi am, gaa yi nañ teel a àgg ndax lii fii.
Waaw wallaay.
Maanaam nit ni yow ngay daw, mais Yàlla mi la sàkk bi la nee yemal fii, boo dee nit war nga fa mën a yem. Moo tax ñun jeunesse bi il faut que sëriñ bi ñu dellu si waat.
Wallaay ndeysaan.
Damay faral di wax ne Sénégal 95% musulman la. Jàmbaar ju mag ju sell ja maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu da daan wax ne buñ ko tàllalee 5% sax amuñu ko.
Radiyallahu taala anhu.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne Sénégal jullikat yi ñoo fi bari, mais jullit ñi ñoo néew.
Jullit ñi wallaahi mooy la ñu waxoon rek, moom dañoo adhéré ci diine ji rek, waaye la ñuy boole ci ñu nekk ay muumin dëgg, ah dëgg Yàlla ak guñ.
Waaw, dañoo adhéré rek. Waaw, boo àggagun fa. Mu ne jullikat yi ñoo bari. Xam nga lu tax jullikat yi bari? Mooy ku julliwul dem sawara, ku julliwul doob jullit. Loolu tax ñëpp di julli sëriñ bi. Mag ñi masuñoo jaamu Yàlla ngir àjjana, masuñoo jaamu Yàlla ngir sawara.
Déedéet, déedéet.
Benn baat rek lañ doon wax, mooy ngërëmu Yàlla.
Ngërëmu Yàlla, ngërëmu Yàlla, wallaahi ndeysaan.
Maanaam bu nee ba ñëw ci kanamu Yàlla, Yàlla ni la ah imaam As, kontaan naa ci yow, gërëm naa la, sant naa la, kontaan naa. Da nga dégg sax ci góor Yàlla yi ku la naan billaay su ma amoon ngërëmu Yàlla sax bu ma paree na ma dem na ma yóbbu sawara moo xam.
Te xam nga dina àgg ci, dina am na ñu àgg ci martabay jaamu Yàlla ba ëllëg dañuy toog ci kanamu Yàlla, Yàlla di santanteeg ñoom, di gërëmanteeg ñoom.
Waaw, radiyallahu
Ndax yonent ba muy wax naan man de am naa, xam naa lu dàq aljanna, ñu ne ko lan la, mu ne toog gis borom bi subhanahu wa taala mu lay sant, mooy ñoom wax radiyallahu taala.
anhu wa radu anhu, la koy may zalika jeex na.
Waaw, Yàlla di toog di wa radu anhu, la koy may mooy li man xashiya rabbah, li ngay la koy maye mooy li man xashiya rabbahu.
Xasiya rabba.
Kon ne Yàlla nañ ci Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Waaw amin.
Lu jafe la nag.
Waaw, surtout jamono bi ñu ne.
Waane sang, maanaam xam naa ni fii mu toll, ndax Yàlla dina nit dina àgg ci mooy Yàlla ci xaal boo xam ne Yàlla daf koy mujj tëjale ay buntam ba bu wëlbatikoo ngir dabu si waat Yàlla du fa fekk Yàlla.
Waaw, loolu yonent bi jàngale na ko ci ñaari xadis. Dafa wax ne inna al abd yakzib wa yataxarrak bil kazib xatta yaktuba inda Allahi kazzab.
Kaddaaban.
Mu ne nit dina nekk di yëngu ci ay fen, maanaam di moy Yàlla, di waaw di def lu kenn xamul, ba dara desul fa ñuy bind ay jëfam. Dañuy bind lu mu jëf ñu ne c'est un menteur wala c'est une menteuse. Sëñ bi waxuma sax àllaaxira ak fa Yàlla, ñun Sénégal gii nu dëkk rek léeg-léeg gis gaa yoo xam ne bu ñëwee gaa yi naan booy changé leen, RFI ñëw na,
Moytu ko, changé leen débat bi. Wala ñu ne la ah sëñ bi soow mi am na lu ciy ñuul.
waaw de moytu leen sax, waaye lu mu dégg mu siiw.
Waaw, moytu leen sa waay lu baax.
Nga gis ne rek sunu société loolu daf ciy am. Nee na nag am na koo xam ne dina dëggu di dëggu ba fa ñuy bind ay jëfam, lu mu def rek ñu ne ko dëggu la.
Allahu akbar.
Ah Sénégal di nga gis koo xamante ni ndeysaan sëñ As moo xam ne da nga naan lu mu la wax dëgg la, ndax ak dëggoo ma tax.
Est-ce que
Mais am na koo xam ne lu mu la wax ci pénc mi, waa pénc mi rek booy noppi leen, bàyyi leen noonu, bàyyi leen noonu.
moytu ah kii ay waxam du ma tax a dóor sama doom.
Waaw, bindum tafes la.
Voilà, lañ koy faral di wax.
Waaw, gis nga nag fekk na boobu xadis ba ca kaw la jógee, ndax pour wàccee ko ci suuf, waa suuf yëpp xam ne lii yonent bi di jàngale ñu koy xeeb ak naan du loolu. Waaw, dafay kéemaane. Mooy ñi nga xam ne Yàlla wax ne ulaayka la ashtaraw dalalata bil huda hatta fa ma rabihat tijaaratuhum wa ma kaanu muhtadun.
Aha, fama rabihat. Wallaay ndeysaan.
Waaw, tabarakallahu.
Jëf sang, jërëjëf sang, bëggati nañu tabaarakallaahu, bëggati nañu. Xam naa dañuy tegani sunu baaraam ci laaj boobu mu la mujjee laaj, ndax xam naa ni incha allahu danañu ko mëntali ci suñu beneen jotaay.
Waaw.
Waaw, ndax kat Yàlla tabaarakallaahu tamit yërmande ja yaatu na lool, ndax li yonent wana maanaam sabaqat rahmatuhu ghadabuhu, maanaam Yàlla li muy mën a mer Waaye Yàlla yërmande la gën a mën.
Loolu boxu.
Waaw, su ko defee tabaarakallaahu, ñu ndaw ñi ñu dellu si rek. Waaw, lu ñu mën a defit bu ñu teg ni bunt yi tëju na.
Bañ a tàyyel.
Nañu ñëw fuklu sunu borom incha allah. Xam naa ni beneen jotaay danañ ci gën a yaatal incha allah. Sang ñu ngi bëggati bu baax a baax ci jotaay bi di la ñaanal Yàlla.
Tabaarakallah al imam. Ñu ngi la koy delloo.
Yal na Yàlla gën a yaatal dënn bi.
Ñu ngi la koy delloo, macha allah.
Xam-xam bi rafet na, Yàlla na Yàlla doole sàmm te aar bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Te Yàlla bàyyi la fi, Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu santaat gërëmaat it tabarakallahu sunu équipe bi ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw di sonn loolu ci liggéey bi ngir yëf yi rafet. Nga xam ne bu génnee rek nit ñi mën koo taaj, jariñoo ko. Su ko defee ñu ngi santaat bu baax a baax.
Wallahi ndeysaan.
Émission bi it ñu ngi fàttali incha allahu émission bu bees la. Tabarakallahu, bii mooy ñeenteelu jotaay bi. Wante it ñu ngi tàllal sunu loxo it ñi nga xamante ni tabarakallahu ay bonne volonté lañu ngir ñu ñëw jàppale ñu ci émission bi. Ndax suñu yitte rek mooy tabarakallahu jéem a jàppalante ak sunu morom yi ci yoon bi ñu Yàlla dénk.
Tabarakallah.
Waaw, lépp lu ñu ci waay mën a ñëw rek tabarakallahu jàpp ci sponsor yeeg yu mel noonu. Ah, ñu ngi leen di woo tabarakallahu ñu ñëw incha allahu.
Abonné chaîne bi teg ci di ko xool.
Chaîne bi it tabarakallahu.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي.